Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi dellu di leen nuyu, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM. Ñu koy ànd ak yéen lundi ba vendredi, di waxtaane ay xew-xew yi jamono yu xew ci réew mi ba ci bitim réew, soxal ay doomi Sénégal. Xalaas ma ci ànd ak Kalz, mi ngi ci yoon wi, nee na mi ngi quatrième, mi ñëw ba léegi quatrième la toll. Maa ngi ak Passepartout, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax, Pass.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy teewlu ci waxtu yi, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf. Gërëm partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, lu ci mel ne Optique Vision Plus Sénégal yi ñëw ngir taxaw waa Sénégal ci lunette bi ñu yegsee ba léegi. Di déggatuñu kenn ku jooy jafe-jafe lunette, moo xam lunette yu baax wala yu garantie wala lu yomb, Optique Vision Plus Sénégal moo tax. Beneen partenaire di Touba Darou Salam Distribution yi nga xam ne ñoo indi parfum bu neex bi di Dolka. Dolka di bari ci ay gamme, bokk na ci Dolka Vanille, Dolka Rose, Dolka Fresca Citron, Dolka Super Fresca wala Dolka Colonia. Lépp nag ñoom Touba Darou Salam Distribution indi ko fi ngir bëgg rek kër yëpp di xeeñ lu neex, néeg yëpp di xeeñ neex. Boo demee ca HLM Sodida, loo soxla ci quantité Dolka mën nga ko fa am. Numéro téléphone bi 77 417 54 64, wala nga dem marché bu mag ca Thiès, muy marché central, rue de la Gare, 77 549 03 23, 77 549 03 23. Taamu leen Dolka bu fekkente ne bëgg ngeen kër yuy xeeñ neex saa su nekk. Ecobank également, Ecobank mobile di plateforme digitale bu Ecobank bi tax client Ecobank yëpp mën a am accès ci service financier de base yi jaare ko seen téléphone. Téléchargé ko ci Apple Store wala ci Play Store, lu la neex mën nga ko cee def. Lépp rek jëm ci gën leen a yombalal ni ngeen di jëflante ak Ecobank. Ak Express Cash également, ngeen di mën def seen retrait carte bancaire wala ci guichet automatique yu Ecobank yi wala ci 3000 points partenaires yu Express yi. Période bii nag, boo généré code de retrait ak Express Cash, mën nga am wërsëgu gagné xaru tabaski wala ay enveloppe yu 50 000, lépp rek ngir ñu jàppale leen ko. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jottali sant gi leen waa Sénégal di sant, ndax ni ñu noppalee oyofal dundu gi ak gamme bi di vite fait, nga xamante ne ji tax na yoo sonalatul kenn ci nawet bi. Cuuraayu bant buy dàq yoo, pompe bu aay ci yoo, mbóot ak weñ, frotté vite fait, crème épilatoire vite fait bu mucc ayib. Ñu indi savon King, mu am aloe vera, am anti acné, ngir ñi nga xamante ne dañu am picc kanam bëgg a tàggoo ak moom. Savon King ak anti acné moo baax ci ñoom. Numéro téléphone établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, 77 488 51 93 wala 77 555 11 11. Di leen gërëm bu baax a baax, muy Moustapha Fall, muy Modou Tine, ñëpp ñi nga xamante ne daal ñi ngi liggéey foofe ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère. Partenaire bi ñuy daanale moo di Mion. Mion di marque téléphone bu baax lool, sénégalais yi bëgg ko lool ndax dañu ciy gis njëriñ. Mion am Android, am téléphone simple, am également tablette yu baax, yu garantie, yu rafet. Ñu leen koy garantie nag 12 mois, maanaam téléphone wala tablette Mion boo ko jëndee am nga garantie 12 mois. Ko lool ndax dañu cee gis njëriñ. Mion am Android, am téléphone simple, am également tablette yu baax, yu garantie, yu rafet. Ñu leen koy garantie nag 12 mois, maanaam téléphone wala tablette Mion boo ko jëndee am nga garantie 12 mois, am service après vente boo xamante ne ji mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Lu sikki téléphone bi, boo demee ñu régleel la ko. Loolu mooy Mion. Revendeur téléphone boo dem ci réew mi soxla téléphone Mion, boo ko laajee mu jox la ko, disponible partout. Di leen gërëm partenaires yi bu baax. Ma delluwaat ci Paas Paas.
Ndiaye.
Ay ca ñu tàmbali Xalaas bi.
Ndiaye, Xalaas Express. Gis nga waa ji.
Waaw.
Ab taximan la. Gis nga ne mi ngi sol t-shirt bu noir, tubéy bu noir, t-shirt bi am na ay dessin ci digg bi. Ak casquette bu noir. Mi ngi yore benn Carina, matricule DK 53 42 P. DK 53 42 P. Dañ ko soxla moom taximan bi. Waaw.
Foo jëlee image yi noonu? Dafa mel ne caméra surveillance.
Caméra surveillance moo ko génnee démb.
Ba jàmm la def.
Am na ay bagages yu mu jël. Ndax xam na ko wala xamu ko nag, dugg na ci ab looxoor bu mu xamul. Waaw. Léegi nag fa mu yóbbu bagage yi nag lañ soxla. Waaw. DK 53 42 P. Vidéo yaa ngi nii, taxi baa ngi nii.
Moom borom taxi baa ngi
Moom taxi bi. Léegi nag balaa ñu ci avance, comme dafa am enquête bu ci nekk. Loolu lañ ci mën a gum génnee.
Loolu leer na.
Ndiaye. Beneen express bi. Ndiaye. Démb ñi ngi waxtaanee fii benn soxna bu doon jiiñ benn waaye fële ca Thiès, cité Lamy, Mbirum viol ba ñu naan nañ ko jéggal, buñ ko jéggal. Mais ndekete Njaay, kooku c'est un habitué des faits.
Kan ko jigéen ki?
Waaw.
Ah bon?
Waaw, xale bu jigéen bi, Njaay, mi ngi tudd Cakas.
Ki def loolu?
Waaw, Cakas la tudd. Mi ngi dëkk benn quartier bu ñuy wax Festival.
Ci Thiès, ca Thiès.
Du quartier sax, mais dafa am benn bar bu fa nekkoon. Bar bi moo tuddoon Festival. Mi ngi nekk entre Mbambara ak Cité Ñax. Donc bar bi moo yóbbaale ñu naan foofu Festival, ba mujj gi ñuy woowee koñ bi Festival. Bar boobu nag, moom Cakas, papa moo fa ubbi woon. Yaa ngi dégg? Donc nag ci environnement boobu moom la màggee.
Moom xale bu jigéen.
Moom xale bu jigéen bi. Ba à un moment donné nag, baar ba dañ ko tëj ndax daa am benn douanier bu ñu fa rayoon. Bañ fa rayee douanier bu ñu tëj baar bi nag, ña fa nekkoon, yenn jigéen yeeg yooyu, ku ne tasaaroo jël sa yoonu bopp, ñii dem luyee ci yenn ruq yi ay néeg, ñii dem dugg fii dugg fële, moom tam mu jël yoonu boppam.
Moom Cakas mi.
Moom Cakas. Lii mu def démb, mu def waa ji Cité Lamy, def na ko benn borom boutique boo xam mi ngi dëkk ci benn koñ bu ñuy Xumbute.
Thiès.
Waaw, def na ko benn.
Thiès nag moom ay turu quartier yu garaaw.
Xumbute. Xumbute, xaar mu noppi sax.
Amul Angal Lawbe?
Angal Lawbe, waaw.
Foofu la Alioune Diop dëkk, doomu njaw ma kodd bi.
Dégg nga.
Ma ne Angal Lawbe la Alioune Diop dëkk.
Angal Lawbe, Njaay. Njaay, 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 Thiès laa dëkk nag.
Ah, mais xam nga ay Xumbute, quartier Xumbute.
Waaw, Xumbute, waaw. Xumbute.
Mais foofu nam la yàlla baal, bu fa dëj amee nu ñuy def?
Ay xumb xumb, xam nga. Njaay, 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 on est de Thiès waa nag. Thiès am na xumbute, am na muusante, muusante.
Daa muusante moom xam naa ko.
Waaw.
Muusante xam naa ko.
Xam nga Mbambara?
Dégg naa ko, Cité Lamy dégg naa ko.
Waaw kay bàyyi.
Angal Lawbe.
Angal Lawbe nag, Cakas dabagu fa. Mais dem na Mbambara, dem na Cité Lamy. Def na ko Mbambara benn sëriñu daara encore.
Moom Cakas mi.
Moom Cakas. Ba dañ ko ñaanal intervention, ay mag yi dëkk ci koñ bi ñoo ko ñaanal intervention.
Moom da lay ñëw daal, fexe ba côtoyer la, jiiñ la ne da nga ko yegg ci kawam. Boo ñàkkee sens mu ne la da nga ko ëmbal.
Ma ngoog.
Waaye loolu lu mu ci jublu?
Ah, xëy na da koo tàmm. Dégg mën la Njaay, dafa am ci benn environnement bu mu màggee.
Xam naa, dégg naa la.
Waaw.
Mais léegi gaa yaa ngi laaj ñu ne ndax ba waa ji baal na ko.
Waa ji baal na ko, ndaxte man démb nit woo na ma ne ma gis naa ko.
Kon baax na. Kalza, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Dégg naa da nga xëy fajaru ci daral yi.
Ci daral yi, waaw, ci la fanaan sax nag.
Nu xar yi tëdde?
Xar yaa ngi ci réew mi, bëri nañ ci réew mi de. Salaamaaleykum Paas.
Waaleykum salaam.
Xaw ma nag xaalis am na, waaye xar moom am na. Waaw, xar yaa ngi ci réew mi de, Ndiaye. Duggee Medina gii génn, di nga xam ne xar yaa ngi fi de.
Buum ñaata lay jar, Kalz, buum?
Buum.
Waaw, buum.
Buum ba boo xoolee sax ñu may la ko fi mu ne nii, yokk na nag, parce que buum 100 francs la doon jar, léegi 100.
Dimbale ma wutal mu buum, Kalz. Boo téye Boo téye buum.
Buum xar 100.
Waaw, buum bu baax.
Boo téye buum ma
Bu mën a yeew ay tànki xar nii nga laxas ko dugal ci maal bi. 100.
Mën ngaa am yaakaar. Kalz.
Waaw.
Démb ñun ñii nag attaqué nañ fi Njaay nag.
Ah bon?
Waaw, di Njaay di wax affaire dem tabaski jeeg yooyu noonu.
Ci mbir mi. Ay coow débat de la andi ci réew mi.
Waaw, indi débat Njaay nag, kaay ma wax benn affaire nag. Xam nga am na benn waay bu ma woo démb di kaas, ma ne ko li Njaay di wax waxul ko waxu boppam. Njaay li mu wax ay nit ñoo ñu bëri dañ ko koo wax. Léegi nag Njaay, dama ci def man sama réflexion bopp. Fi Njaay di waxee, man dama koy soog comprendre dem ci guddi. Ni ñu yàqee koor, ni ñu yàqee koor, yàq suukaru koor, def ko tendance. Nga xam ne bu njëkkoon ay suukaru koor Ñaari paquet dafa nànk rek.
Yaa ngi boole lu bokkul de. Yaa ngi boole lu bokkul.
Dafa nànk Kase, xaar ma ñëw pat doo bàyyi ma daana pare.
Gaawal.
Njaay, xam bu njëkkoon ñaari paquet suukar la ñuy joxe weeru koor. Da nga dem jënd paquet suukar wala nga jënd ñetti paquet suukar. Léegi Kalsa, paquet suukar pañe dox daje ngay wut.
Pour yóbbu.
Ak ay parure or ak ay jeesne war wut benn bongoman mu ànd ak yow diir la nga yóbbu suukaru koor.
Sa wax ji daal yaa ngi Njaay, xamul ma ci dégg. Cosaan ngeen fi bëgg a di.
Xaaral ma ñëw.
Julli ji daal, julli ji daal kër yaay ak
Fi Njaay di waxee, Njaay, yow Kalsa. Fi Njaay di waxee Waaw D'accord Kalsa, d'accord.
Kër yaay ak baay dem fa julli ji daal cosaan la te nañ ko fa bàyyi rek. Kañ.
Njaay nag waxul sa ci kër papa, kër yaay. Man fi ma déggee man, parce que am na benn femme bu mu wax dem ni moom li ko gën a naqa ci àddunaam mooy jóge fi dem di tabaski ji ca wujjam, kër wujjam, la mu fay dund ci 2 fan tabaski moog yàlla rek ko xam.
2 fan garaawul, yàggul.
Yow ngay ñëw ñu lay xaaree teraanga, di la xool bëtu teraanga, te fekk ne yow sa jëkkër joxu la dara, ñu jàpp ne jox na la lépp.
Waaye da ngeen fàtte
Tamit benn côté tamit nag, benn côté tamit nag.
Waa Paas, taxawal, defal ndànk. Yéen da ngeen fàtte luñ ci jublu woon, xanaa dajale.
Ñun ñoo yàq loolu nag, lañ jubloon suukar ko ba ñu yàq ko.
Yow xaw ma foo jaar ak Njaay ba mu convaincre la ci wax jooju. Waaye demal, waaye man moom du ngeen ma convaincre.
Waaw, léegi.
Yaay daam lu ma dig.
Léegi du ma waxoon wax ji.
Waaw, waxeet.
Waaw, nañ déedéet waxee, man du ma wax di waxeet.
Yàlla bindaguma ko de, te yàlla ma ci yàlla suturaal, parce que généralement su may wax, sama aqulaay taala laa koy teg. Tey laa ko gën a mën a wax. Jigéen ñi ñu bari ci ñoom ñi ngi ci fitna, ndax dañuy jóge fu ñu sëy dem di tabaskee ji feneen. Booloo la ñu ci juble woon, rafetal la ñu juble woon, mais yu bari léegi li muy yàq mu ëpp li muy defar. Bésu tabaski bésu feet la, warta doon fitna ci kenn. Dañuy baalonte ji àq. Mais ku dem gàddu àq baa nga jëlee fa àq. Mais bu naree mel noonu kay nañ ko xoolaat, ku nekk tabaski fi ngay sëy, man kay li la wax.
Fi dëgg di kenn jiitu wuñ ci ñun.
Wuy ma.
War a jënd Njaay, Thiès am na randu leen, dégg nga, randu leen, randu leen nord, randu leen sud.
ñu dem.
Xam naa
Yow Njaay. Ami Thiam mii. Maa la koy wax démb. Fonde la demoon jëndi. Fonde. Samedi bële. Dem na ba ci borom fonde bi. Bàyyi fa pot ba xaalis, Ami Thiam ba léegi ñibbisee ko.
Fonde.
Fonde.
Samedi bële passé.
Waaw.
Ba tey la mercredi.
Ba fii Ami Thiam ñibbisee ko.
Ana potu fonde ba?
Waa këram dem nañ ca borom fonde ba jël ko, parce que fa la ko bàyyi moom dem.
Jot nañ koo jox fonde wala dañ pot ba rek lañ fa fekk?
Pot ba moom moo fa bàyyi, moo fa bàyyi pot ba xaalis ba dem.
Wax dëgg, xam nga ñi ngi ciy ree waaye mbir la de.
Lu doy waar laa lay wax. Fa la bàyyi pot fonde bi dem.
Fan la xewe?
Louga.
Waaw, ñu déglu.
Déglu.
Waaw, dañ fa amoon benn jaaxle boo xam ni moo tax mën woon naa la yónnee audio bi. Suñ benn doom depuis samedi bële ba tey te lay 10 jours, Ami Thiam lu tudd, 14 ans 15 ans lay am. Dañ ko yónni woon fonde bi ñu ko yónnee, bi ko yaayam yónnee fonde bi, mu ñëwee si borom fonde ba dafa teg xaalis ba ak pot bi yëpp dem ba si yàgg mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee si borom fonde bi laaj xaalis bi, ñun ko seen waa kër jël nañ fonde bi ak pot bi. Boobu nañ ko gëj a gis ba léegi. Amul nag fu ñu ko wërul. Dégg nañ ko caaree, dem nañ fa, fu ñu ko dégg daal moom dem nañ fa, waaye tam suñ demee tam ba léegi amagun benn résultat. Kun su mën a dimbale rek ak foo ko mën a gisee, nga jël suñ numéro nga wooñu. Ami Thiam Louga la dëkk, Seras, papam tudd ma dikke Thiam, yaayam tudd Ndaakaal. Boobu ba léegi ñoo ngi koy wër, wër nañ ba sonn, wër nañ ba sonn. Kun si dimbali ñu jël, jaaxle nañ trop trop.
Ami Thiam Ndiaye.
Yàlla na ko yàlla nit.
Buñ ci xamee dara nañ ñu woo ci 77 150 17 17.
Te xam nga lu ma jaaxal léegi ci ñii di dem ñi di réer?
Waaw.
La plupart bu ñu réeree rek famille dañuy jaaxle, parce que ñi ci ëpp, waxuma ñëpp nag, mais à 80 % bu ñu leen di gis dañuy fekk ñu ñàkk seen Parce que démb dégg naa kenn ci Touba.
leen di rey. Waaw.
Dem di jëli ji bulletin de notam ca école ba, ñu koy wër 3 fan, démb ñu fekk ko ci bâtiment bu ñu fa boo xam ne dañ ko
Ci biir réservoir.
Baaj, loolu mooy baaj. Baaj la tudd.
Waaw, te apparemment li ma lire man ci journaux yi te ci li yoon wax mooy dañ ko faat te jàpp nañ présumé bi.
Yooyu yëpp wax nañ Moo tax fi mu ne ku fi sa doom réer, doo nekk ci jàmm.
moo ko faat.
Teelal yëglu, teelal yëglu. Suba sax Suba sax naa ci indil benn koo xamante ne ab xale bu ndaw la, moo tam ñu fekk buntu këram ne ko cas yóbbu depuis avril ba tey.
naa teel a yëglu.
Dëkk bi itam li fi ne kenn du ko wax.
Ci yàlla na feeñ.
Nañ teg charia, ku fi rey nit ñu rey la, charia. Njaay, kii tamit Alsaan Gueye mii ab kii la, mool. Bi mu demee Guinée léegi 3 ans, seen waa kër gisuñu ko.
Waa ñi fuñ jëm, fan la ñuy dem tamit Njaay? Ñii réer ak ñii dem, xam nga ñaar la. Xale yi dañuy réer, ñii dañuy jékki-jékki dem.
Dem.
Xam nga Ami Thiam daa réer.
Non, dañ ko
Ami Thiam dañ koo gisul.
Waaw.
Mais Assane Gueye mii Moom day mool la buy dem ay Joal ak ay Saint-Louis ak yooyu, dem ba affaire yi dëgër, moo benn copain ñu ànd dem Guinée di fa liggéey.
moo dem.
Xam seen mbokk lu ñu ci am. 3 ans après, ñu ñëw ne Alassane rey nañ ko.
Jaa ngi ñëw de.
Ku ko rey dañ koo sos si dóor ko ba mu dee. Ana koor ba? Gisuñu koor, déggatuñu Alassane 3 ans ba tey jii ne xamuñu lu xew.
La ilaha, ñu déglu.
Déglu.
Sama sët daal da doon dem ci géej gi, da doon dem Maare, da doon dem Ndar, di dem Joalo. Léegi nag bi mu mujjee campagne Ndar, gaal gi ñu nekkoon naruñu leen lu baax. Léegi nag moroomam yi mu àndaloon naka nañ dem tabaski ji, comme lii rek lañ jot a am, nañ dem yóbbu lu ñu am. Mu ne moom li mu yor dafa ndaw, mënula ñëw daal, xamul nu muy def. Léegi am beneen moroomam nag nañ dem Juwaalo. Buñ demee Juwaalo ñuy mbaal di teer, buñ mbaalee di teer ba gis gaal gu ñu yóbbu ay Guinée, ñu dem nii si la daal di demee noonu, dem Juwaalo di fa mbaal di teer, di mbaal di teer ba gis benn gaal, wax ak gaal gi. Léegi gaal gi ne leen bu ngeen ma joxee ku nekk 200 000 ma yóbbu leen Guinée. Léegi si lañ yéeg si gaal gi, fay 200 000, ñoom ñaar ñëpp ku nekk 200 000. Léegi si lañ dem Guinée. Bi ñu demee Guinée noonu, nee na ki mu àndaloon mu dem mu xool. Nee na bi mu xoolee mu ne ko: "Ah booy, man de fii li ma fi gis doyuma, te man sama yaay man rek la am su doom ju góor, man daal damay retourner ñibbi." Nee na mu ne ko: "Man de du ma retourner, fii laay des." Mais ñi ñu fa fekkoon noonu, ñooñu nee na dañ ne leen ñu ne fii dañ fee jënd bàmmeel. Léegi moom sama sët bi mu ne: "Man de man koon fii laay toog." Léegi moom mu bàyyi ko fa, ñëw ñibbi se Ndar, campagne fa ba campagne yi jeex, mu ñibbisi. Léegi nag moom diiran bi mu demee ak léegi ñun gisuñu ko, 3 at gisuñu ko. Biñ ko gëjee gis am na 3 at. Léegi nag ñi campagne ji woon ren, ñoom ñoo ñëw indi rumeur bi, ñu ne dañoo dégg ne Alsaan dañ kaa rey, te ñun xamuñu ñu ko rey, gisuñu ko, gisuñu daara, te xamuñu fan la nekkoon si Guinée. Mu metti lool si suñu xol yi, metti na lool. Waaw, moom mu ngi tudd Alsaan, sant Gueye. Ki mu àndaloon moom, biñ ko oowee dane moom bi ñu àndee dem ba foofu la gis foofu neexul, mu ne ko: "Man damay ñibbi ndax fii neexul." Moom mu ne ko: "Man fii laay des." Léegi nag ñi demoon campagne ji nii, ñi mujjoon dem campagne yi ñii ren ji, ñoom ñoo indi xibaar bi, ñoom ñoo indi xibaar bi, ñoom ñoo ne daal Alsaan daal ñu bëri ñoo ko sot sotoo rey. Waa léegi buñ ko sot sotoo rey ka, ñun gisuñu koor, gisuñu dara. Te moom biñ mujjee gisee moom man na 3 at. Bi mu gëjee fii man na 3 at. Si la ñëw na yaayam naka ñaanal man, ma ñaanal ka man maamam mu dem. Mais moom dafa tàmm bu daa dem day jël numéro am envoyé ka yaayam di waxanteeg yaayam. Mais depuis ñu ne Guinée la dem, yaayam déggu ko téléphone, déggul si moom dara, déggul si moom dara, lu dul ku mu laaj rek ñu ne ko Alsaan daal penku bi la aw. Waaw, penku bi la aw, xamuñu si moom dara. Ba ñu jékki-jékkee rek, sama benn rakka, sama benn doom buy ñëw fële sama kër maam, mu ñëw na ma: "Ndax gëj ngeen dégg Alsaan?" Ma ne ko: "Waa, ñun de gëj nañ dégg Alsaan." Mu ne: "Déggu leen si moom dara?" Ñu ne ko: "Ñun dégguñu si moom dara de." Si laa ne ko: "Waa, lan la? Dafa am lu xew?" Mu ne ma: "Alsaan dafa am benn boy bu jógee campagne, mu ne dafa dégg ne dañ ko rey." Ma ne ko: "Rey?" Mu ne waa. Ma ne ko: Loolu doy na waar de, rey rey nii rek. Mu ne ma waa, kooku daal loolu la wax. Léegi kooku bi ñu xëyee dem seet katam, gisuñu ko. Waa, gisuñu ko. Ki mu àndaloon tam ñu oo ko téléphone, mu ne moom gëj na dégganteeg moom depuis daaw.
Xalaas lii la jar Njaay.
Metti na de.
Trop.
Metti na de. Nit ñi dem nañuy bàyyi xel ñi ñuy bàyyi ginnaaw.
Waaw, surtout.
Nit ku jug ci kër nga jóge, boo joxewul benn nouvelle, say mbokk xamuñu ci loo nekk. Teg nga leen fitna. Nit même boo demee di wuti mu dëgër, del yëglu di wax ne lii ak lii ma téye.
Xam ci loo nekk.
Dalal xelu njaboot gi.
Dafay baax, dafay baax, ñu lay ñaanal sax da ciy baax. Fu ñu jëm?
Njaay, ndaw si moom conséquence su viol la fi mu ko yóbbu, xam nga dina xaj wala.
Yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko.
Ci xaj ji.
Kon ñu baax ba suba.
Waaw.
Parce que moom aussi tamit daa am benn cousin boo xam ne da ko mosoon violé. Ba mu dem ba wut certificat médical ak nëpp nëppal ba nag ak instant bii nii li mu ciy dund.
Waaw.
Njaay, kooku dinañ ci ñëw.
Déet Ablaye.
Mu ne baax na.
Ah, ñu dem ci viol bi.
Waaw.
Waaye ca kon.
Ñu ko waxee.
Ñu dem.
Waaw.
Ayca.
Boobu j'étais élève, maa ngi def seconde. Ma nekk sama kër bàjjan. Ma nekkee foofu, sama bàjjan dafa amoon benn doomam bu góor bu nekkaloon si kër. Kooku sama cousin la. Man ak moom jàmm la ñu sekkoon avant ka fooyee. Léegi jour bi ma affaire bi di arrivé, dama dem jàngi di ba wàcc, maa ngi wàcc ay 15 heures. Ma ñibbisi si kër bi, naaj bi tàng et tout ça. Bi ma ñëwee fekk ma fi sama bàjjan, ma laajte ko: "Ana waa kër gi?" Mu ne ma sama bàjjan nekk fi, dafa dem Touba. Te vu que man ak moom ñoo nekkoon ci kër gi ak sama bàjjan ak sama yaayu bàjjan, ñoom ñoo nekkoon ci kër gi. Ma laaj ko sama maam, mu ne ma sama maam dafa génn moom tamit. Man ak moom rek ñoo nekk ci kër gi, parce que kër gi souvent da doon weet. Des fois nga wàcc doo fekk kenn, même moom sax des fois nga wàcc doo ko fa fekk, da ngay ñëw rek dugg ci biir. Par la suite ci la ñëwee, donc tàmm nañ kafooree sekk jàmm. Mu ne ma: "Naaj bi tàng na de." Ma ne ko: "Naaj bi dafa tàng kay." Mu ne ma: "Jus de moo ngi nii, bëggoo?" Te jus bi ma koy jox defaale na si drogue. Léegi après par la suite si laa ko naanee, ma naan ko nelaw, moom mu ñëw àgg sama kaw. Léegi bi mu àggee sama kaw, bi ma nelawee ma yeewu gis ne kii àgg na sama kaw. Mais perte ma woon sama virginité. Violé na ma, mais ka perte ma sama virginité. Ci laa jógee ma tiit, ma woo sama benn xarit. Sama xarit boobu man ak moom ñoo bokkoon classe. Ma woo ko, ma expliqué ko, ma nekk ci téléphone bi di jooy. Mu ne ma: "Xaaral, maa ngi ñëw léegi léegi." Si la ñëwee jël ma yóbbu ma hôpital, ma nekk ak moom, ñu ànd dem foofu. Biñ demee ñu fekk fi médecin bi. Médecin bi xool ma, ne ma certificat médical et tout ça, daal ne ma dangay porter plainte. Si laa oowee sama papa téléphone, expliqué ko, wax ko lépp. Sama papa ñëw si guddi bi ñëw. Léegi sama papa bi Bi mu ñëwee woo sama bàjjan, moom tamit mu jóge fi mu nekkoon ñu ñëw. Bi mu ñëwee, sama bàjjan, au lieu que mu ànd ne doomam dafa tooñ, mais début bi ko sama papa wooy, da ko xamal ne ko man ak doomam dañoo amoon ay relation, alors que man moom mosuñu sekk dara, jàmm rek lañ mës a sekk ak salaam. Ñu nekkee ndoowee nii si kër gi, kaf fooree ay cousin cousine, mosuñu sekk dara, te sama bàjjan xam na loolu, man doxuma woon ci yooyu. Léegi bi mu ko waxee loolu sama papa, après sama papa commencé di gëm, yaakaar ne man ak moom dañu sekk dara, vu que ay famille lañ. Ñu ne voilà, wax bi bu mu jëm kaw, nañ ko bàyyi mu sedd, bu kenn wax. Naa gas lépp ma suul ko, bu ma ko wax, naa teg sama certificat de médical, bu ma porter plainte, bu ma def dara, naa toog. Ma toog garder loolu, ma am douleur bu metti sama àdduna. À chaque fois su ma toogee damay am lu ma nakkari. Ma toog fa premier jour, sama papa ñibbi. Si guddi bi loolu amee, bi sama papa ñibbi bàyyiwaan ma si kër gi, si guddi bi ma toog ba guddi, awma lu dul envie ray kooku. Ma xam ne kii su ma nekkee ak moom ci kër gi dama koy ray. Après si laa woowee sama papa, ma ne ko man fii su ma fi naree toog ma bàyyi jàng, bañati jàng, mais fii mënuma fi toogati, mënuma toog di jàkkaarloog moom di imaginer ne def na ma lii, ma continuer di nekk ak moom si même kër bi, mënuma ko. Si laa xëyee jël sama bagage, jël yëpp, dem suñu kër, ñibbi waat. Bi ma demee, sama papa xam ne man kafuma, fi la ma jëlee indiwaan ma, yóbbu ma sama benn sœur buy sëy foofu. Fi laa nekk continuer sama jàng, fa laa àggale sama année seconde, fa laa defee première ba terminale ne ma amee bac. Mais moment yooyu noonu yëpp maa ngi dund benn douleur boo xam ne je me sens sale. À chaque fois su ma toogee damay am lu ma naqari, damay am benn haine envers moom. Su ma ko gisee ray ko rek laay bëgg sama àdduna. Ba ni may waxee yow ni tey maax moom gisante nañ, ray ko rek laa bëggoon, ray ko, je te jure. May dund loolu te mënuma ko wax kenn, ma préféré garder ko parce que lan sama kilifa bëgguñu mu jëm kaw. Ma dégg seen digal, topp loolu, continuer ko, te su ma ko génnewulee dinaa def lu ma bëggul def, parce que kooku haine bi ma am ci moom, maax Yàlla rek ñoo ko xam. Su ma sañoon man ak moom duñu bokk suuf si, te à chaque fois dama koy gis. Moo tax ma ne naa wax ba xam li may wax nii dina mën a am lu mu dindi ci man, parce que souvent on disait que boo amee ay problème il faut nga wax ko, boo ko waxulee mën na la pousser nga def la bëggul def, te sinon dinaa def lu ma bëggul def. May bu nekkonte ni instant bii la ma lii dal, duma mës a bàyyi mu seet.
Xalaas nëpp nëppal.
Waaw, nëpp nëppal ay mbir de, ay musiba rek lay andi moom. Nëpp nëppal ay nëpp nëppal ay mbir war a wax dara di ko nëpp nëppal di Waaw, boo ko waxee mbokk gi tas.
Day tas mbokk gi. Bàyyiwuñu xel kañu def lu bon la, kañu violé.
Ay ci famille bi laa bokk.
Sa papa taxaw naan la ay mbokk ngeen, garaaw, teg ko ci suuf.
Loolu nag man laa mënul comprendre. Gis nga ki sóorul ne ci mbokk gi la nekk ba def lu ñaaw ci mbokk gi, kooku waree su ko bañ a topp ci yoon. Dafa am loo xamante ne ji boo ko defee nit, du ko gaaw a fàtte. Nga def ko xale, du ko fàtte.
Viol la kenn du fàtte, Njaay, ba ngay dee. Du waxuma gaaw fàtte de, kenn du ko fàtte.
Ah, man na xam-xamu ci dara.
Da ngay dégg viol rek.
Damay dégg rek, yàlla ma ci dégg rek doy.
Wala yàlla la ci dégg.
Yàlla ma ci dégg rek doy.
Xanaa xamoo ne Njaay daa mi.
Da dégg naa daal moo gën a gaaw ci delloo am réew ginnaaw.
Baaxul.
Moom dégg naa ko.
Sénégal am na ñu jóge, am na si jigéen ñu jóge ci viol ñoo xam te ne fa lañ jaaree bañ.
Da lay traumatisé waaye.
Am buñ jëkkër, ñenn ñi fa lañ jaaree.
Waaw, bañ góor.
Yàqu ba faw.
Bañ góor, yàqu seen àddina.
Ah, yow kii violé rakk jëpp dem tuddee ko doom, may ko premier njëkk. Xewoon.
9h59 minutes.
Chaque jour mu defee moom si kër gi, Njaay.
Heure bulletin jot.
Heure bulletin jot na.
Wutal leen ma buum, Njaay, ngir Yàlla.
Ba léegi incha Allah ak jàmm.
Njaay, buum bu 300, Njaay.
Jërëjëf Paas.
Njaay, buum.
Ba déwén.
Buum buum. Waaye yéen itam buum laa bëgg.
Dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñee.